Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa barika ala sayyidi al awwalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmaina ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, dellu si nañ ci seen jotaayub ñaareel, wala dellu si nañ ci seen jotaayub ñetteel laa bëgg a wax ci sunu bindu Usulu Diin Assalaasa, di ci ànd ak téere bi di Tazawudu Shubbaan, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu taalif ko, di ci jàngale ñetti bunti diine yi, na ko xadis ba leerale woon, te mooy al iman bi tawxid wal islaam bil fiq wal ixsaan bi tasawuf. Xam nga ne nag tey lañuy démb wala jotaay bee weesu tàmbali woon nañ buntu imaan. Sunu jotaay bee jàll ñu leeraloon ci ne imaan moo ca jiitu ci cosaanu diine yooyu. Ñu ne woon imaan 6 la, te mooy gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi jige asamaan, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm ab dogal, muy 6. 6 yooyu nag, benn bu ci nekk daf lay détaillé wan na nan lañ koy gëme. Su ko defee, bam njëkkoon a tudd te mooy gëm Yàlla la lay jàngal tey. Yàlla dafa am ñett yu nit war a gëm ci moom. Ba ca jiitu mooy dafa am ay melokaan yu nekk ci sunu boroom, nit ki war ko caa saxal ci gisiinu al imam Ash'ari. Ña ko ca topp ñëpp ci ay boroomi xam-xam topp ko ca, te sëriñ bi ci la bokk. Ñoom nañu gëm, nañu jàppe gëm Yàlla, dañuy wax ne nit ki am na yoo xam ne da ko war a saxal ci sunu boroom. Yooye 20 melokaan la yoo xam ne bu benn bu ci nit ki weddi, dañ koy jàppe ku weddi Yàlla, ku ko weddi ci lépp. Faaw 20 melokaan yépp ngay saxal. Am nag yeneen melokaan yoo xam ne danga ko koy dàqal, dangay nangu ne saxut ci moom. Yooyu itam tollu ci 20. Am yeneen melokaan yoo xam ne dalay soob, dangay jàpp ne daa dagan ci moom rek. Am ñeneen melokaan yoo xam ne yu tollu ci ñett, dangay gëm ne daa dagan ci wetuk sunu borom rek, da koy soob wala mu ñàkk koo soob. Tey nag dañuy jàng 20 yu njëkk yi nga xam ne moom daa war nga saxal ko ci wetuk sunu borom gi. Loolu yi nag mooy bunt bi ñuy jàng tey. Faslun, lii ak teqale la. Imaanukum, seenu gëm, bi rabbikum, ci seen borom, gëm gi ngeen war a gëm seen borom, tasdiqun, mooy dëggal, bi annahu, ci naka moom kat, wujuduhu, amam nga, xaqiqun, aji dëggu la. Melokaan wu njëkk waa ngoog. Ba ca jiitu mooy dangay gëm ne sunu borom daa am ba pare. Yàlla lu am la, du lu ñuy jeneer di ko wax, du lu ñuy créer cim xel, waaye dafa am wujud. Dangay gëm ci sa xol, dëggal ci sa xol ne sun borom lu am la. Lenn li falaasifa yu njëkk yi doon wax, loola moom bum la yóbbaale. Yenn ca tubaab ya loolu lañu gëm, lu bari it ci diine yi loolu lañu gëm. Waaye yow moom dangay gëm ne sunu borom lu am la.
Bul egg nag ci di ko jëmmal moom. Aqida bii ñu lay jàngal moom loolu lay bañ. Yamal ci am na te bañ koo def muy jëmm ju ne léng di déplacé woo ko toog ak a yëngatu, mu doon jëmm comme nii nit doonee jëmm nii nii nii. Loolu dañuy tuddee tajsim. Loola moom aqida bii da koy bañ. Waaye yow daal jàppal ne sunu borom lu am la. Bu limee melokaan yi ba pare nag di nga xam kon gan xeetu am la am. Waaye ba ci jiitu rek mooy da ngay dëggal ne amuk sunu borom moom lu wér a wér la. Am na nag yeneen ñaari melokaan yuy juddoo ci amam googu, moom la ciy teg. Mu ne summa topp xadiimun aji jiitu la, laa bidaayata déet ak tàmbali la di ko ñeel. Wa zu baqaa'in te boroomuk des la, laa nihaayata déet ak yamukaay mooy ak jeex la di ko ñeel. Yeneen ñaar yooyu daa aju ci amam gi. Da ngay gëm ne sunu borom am na muy bi njëkk, waaye it nga gëm ne am gi tàmbalewut fenn, te loolu mooy xadiim. Xadiim mooy lu jiitu, dara jiituwu ko. Sunu borom da ngay gëm ne dara jiituwu ko. Kon amam gi boo gëmee ne dara jiituwu ko, ci ngay gëm ne kon moom kenn bindu ko. Boo gëmee ne dara jiituwu ko, ci ngay gëm ne moom bindul boppam. Boo gëmee ne dara jiituwu ko, ci ngay gëmee ne moom jékki-jékkiwul am, jékki-jékkiwul am. Ndax bu doonoon dañ koo bind, maanaam amam gi bu doonoon luñ amal la, kon faaw am lu ko jiitu. Te bi nga xasee ba gëm ne dara jiituwu ko, kon kenn mënu koo amal. Boo gëmee ne dara jiituwu ko mooy jékki-jékkiwul am. Ndax bu jékki-jékki woon am, fi lay fekk waxtu ak barab, te waxtu mbindeef la moo ko bind, barab mbindeef la moo ko bind. Kon jékki-jékkiwul am, bindul boppam it. Kon melokaan woowu day dellu si waat di dëgëral melokaan wu njëkk wa, te mooy wujud. Li am bari na, waaye dadut am ni sunu borom amee. Ndax laneen lu am lu dul sunu borom rek des koo amal. Du wujud waaye mawjud la, luñ amal. Am na feneen fu ko nu ko sëriñ bi waxe, di wax naan amam gi lahul wujudu alladi qad zaanahu alqidamu ma al baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Waaw kay, moom sunu borom daa am wujud goo xam ne la ko taxamat, la ko rafetal mooy wujud gi ñaar dañ koo séq, mooy xidam ak baqaa. Laneen lu dul sunu borom rek ñaar yi lay manqué, mooy xidam ak baqaa lay manqué. Te bu amul xidam du mën a nekk xadim. Dégg nga? Kon da ngay gëm ne sun borom ku am la, waaye amam gi daa am laneen lu koy accompagner, te mooy xadim la, moo jiitu lépp, amut ab tàmbaliwukaay. Lu mën a doon rek sunu boroom a ko sàkk, lu dul sunu boroom rek mbindeef la, te am mbindeefam la it nag. Loolu la sëriñ bi di juñu foofu di wax naan wa xayrullahi lillahi. Ba noppi amam gi it day sax dàkk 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 dàkk, mooy wazu baqain la nihayata lahu. Ca tasawudu sixaar la waxoon maa lahu nihaaya. Day daa am amuk goo xam ne du jeex, ndax ak am bu ci ak jeex dee topp du am gu mat. Te sun borom léppam dafa mat, alkamaalu lillah, léppam amul lenn rek loo xam ne daa sax ci moom tey soppi ko mbaa muy jeex. Su ko defee kon amam gi day am day amuk goo xam ne maanaam am la goo xam ne day des. Kon ñetti melokaan yi ngi noonu ci biir 20 melokaan yi nga war a gëmal sun borom. Nga teg ci lan nga ne ba tey muy delluwaat ca amam ga, muxaalifun aji wuute la li xalqihi ñeel mbindeefam yi. Kon ñeenteel baa ngoog.
Da ngay gëm ne sunu borom bi mu amee ba pare daa amal, waaye li mu amal lépp dafa waroog ñoom ci lépp. Maanaam buñ ne la sunu borom am na, nga bëgg koo méngale ak amul mbindeef, ndax nar naa tudd yeneen melokaan yoo xam ne it xëy na mën naa sax ci mbindeef, waaye la koy warooleeg sunu borom mooy na mu saxe ca sunu borom da du bokk ak ñi muy saxe ci mbindeef. Kon da ngay gëm ne sunu borom moom muxaalifun li xalqihi, dafa woroo ak mbindeefam yi. Wa qaa'imun, te aji taxaw la, bi nafsihi, ci boppam. Ginnaaw bi mu bindee ba pare it yittewoowul dara, maanaam doyloo na boppam. Amul menn mbindeef, du asamaan, du suuf, du malaaka, du yonent, du ajjana, du sawara, du arash, du kursiyu, du mulku, du malakut, du lenn loo xam ne ak amam sun borom da ko ittewoo, nga xam ne ak amam day tax yàllaam gi mat, wala bu loola ñàkkoon yàllaam gi day manqué. Déedéet, da ngay gëm ne sunu borom moom xaa'imun bi nafsihi la, mate na boppam, soxlaalut dara, soxlaalut kenn, soxlaalut fenn, soxlaalut lenn. Kon loola mooy ñëw doon juróomeelu melokaan bi, ndax waxu njëkkoon ngaa wax ne wujudun ku am la, xadimun ku jiitu la, zu baqa kuy mujj la, muxaalifun li xalqihi ku wuuteeg mbindeefam yi la, qaa'imun bi nafsihi ku mën a taxawe boppam la. Su ko defee kon muy juróomi melokaan ci 20 yi. Nga teg ca kon ne wa waaxidun kenn la, naan laa naa imu déet muy aji nelaw, laa naa imu déet aji nelaw. Su ko defee laa naa imu gi da ko mottalee way wi rek, waaye bokkut ci lim bëgg lim. Da ngay gëmi ne sun borom kenn la. Tawxiid dafa am lu ñuy wax tawxiidul uluhiya, am lu ñuy wax tawxiidul rububiya, am lu ñuy wax tawxiidul asmaa wa sifaat. Am na ci ñi gëm yàlla ñoo xam ne gëm nañ yàlla, waaye dañoo gëm taaddud, maanaam dañoo gëm ne ay yàlla yu bari la. Yow nag pas-pas bi nga war a am ci sun borom en tant que jullit, nga xam ne moo la teqaleeg yenn gëm-gëm yi, yeneen diine yi nga xam ne nekkuñ ay jullit, ñoom nañ gëmee yàlla, la lay teqaleeg ñoom da caa bokk, nga gëm ne yàlla mi nga gëm moom benn la. Ñoom daan nañ wax ne am na yàlla bu nekk ci asamaan, am yàlla bu nekk ci suuf, am yàllay géej gi, am yàllay jéeri ji, am yàllay commerce, am yàllay sëy diggante am soxna ak am doom ak ñoomin seen, am yàllay mbay, am yàllay nangam. Nga xam ne ñoom dañoo lenn lu ne. Looloo taxoon yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee bëgg a jàngale tawxiid, mu xawoon a compliqué ci ñenn ñi, ndax da ko doon jàngal ñoo xam ne dañoo gëm ne ñenn ñi sax dañoo gëmoon jaamuñ xiram, waaye am ci ñoo xam ne jotoon nañoo gëm yàlla, nga xam ne jàpp nañ ne maneen yàlla am na moo xam ne bokkut ak xiram, waaye nañ ko gëmee woon mooy dañ ko gëmoon ci limu. Loolu la alxuraan di juñu naan huwa alladi fi samaa ilah wa fil ardi ilah, mel ni yàlla mi rek la, mooy yàlla waa asamaan di yàlla waa suuf. Su ko defee kon da ngay gëm ne yàlla moomu kenn la, te walam yakun déet muy aji déet muy nekk saanin ab ñaareel loxo di ko ñeel, saanin aji ñaareel loxo di ko ñeel. Da ngay gëm ne suñu borom kenn la, amut kaneen ku koy wettali ci amam gi, moom benn rek la. Qul huwa allahu ahad, ahad yaani waaxidun, kenn rek la, amutum ñaareel amutum ñetteel, yàlla limu wut, benn rek la. Waaye kenn gim kenn day kenn fi zaat ci jëmmam, wa fi fi'aalihi ak ci ay jëfam, wa fi sifaati ak ci ay meloom. Da ngay gëm ne moom kenn la ci jëmmam ji, kenn la ci jëfam ji, kenn la ci meloom ya. Bu ko defee meloom ya yóbbaale turam ya. Kon juróom benn yaa ngoog, mooy sunu borom ku am la, ku jiitu la, kuy des la, ku wuuteeg mbindeefam yi la, ku doyloo boppam la, ba noppi kenn la, muy juróom benn melokaan. Wa annahu naka moom sunu borom Wa annahu ak naka moom tajibu dana war xudratun kàttan. Kaza tajibu googu dana war, waaye dana yell rek. Xudratun kàttan wala dana sax. Ko xudratun kàttan. Kaza niki noonu iradatun ak nammeel, ilmun ak xam la xoo ñel ko. Jàpp leen wala wattu leen almaqaza jàpp waay ba. Muy cosaani masala ya. Bokk na ci it kon da ngay gëm, da ngay gëmal sunu borom, da ngay saxal, da ngay nangu ne sax na ca moom yeneen ñetti melokaan yi may bëgg a wax. Mooy ku am xudura la ci mën a jëmmal lépp lu mu bëgg a jëmmal, lépp nu mu koy tudde ci alxuraan léeg-léeg, wa annahu ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir, inna allaha ala kulli shay'in qadir. Da ngay gëm ne moom am na xudura ci jëmmal lépp lu mu bëgg a jëmmal, moo xam lu muy saxal la wala lu muy dàq, lu mu mën a doon rek da ngay gëm ne am na xudura man koo def. Boo xasee ba gëm ne sun borom am na lenn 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 rek lu mu tële, kon su boobaa sa pas-pas moom ci gisinu imam Ashari ak ñaan ak moom moo yow ni nga gëmee yàlla baaxul. Kon da ngay gëm ne sunu borom am na xudura, waaye nga saxal ci jëmmam ji it iraadatu ak nammeel, mooy dara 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 du am ci nguuram gi. Te buñ tuddee nguuram gi mooy mbindeefam yi li mu bind, dara du ci xew te neexu ko. Ci nammeel la lépp lépp di amee, dara du ko, dara du am te soobu ko, dara du am te yëgu ko, dara du rëcc am. Maanaam sun borom du bëgg a toxal ab dëkk ba am lu ko ca rëcc, wala mu bëgg alak aw nit wala alak dara mbindeef ba am ca biir alkane ja lu ko ca rëcc lu mu bëggutoon mu bokk ca. Déedéet, du bëgg a jëmmal dara it ci biir jëmmal ga am laneen lu ca jëmmu te moom programme wu ko woon. Déedéet, da ngay gëm ne sunu borom dafa am iraadatu ak nammeel ci lépp luy xew rek, day xewee ci noo xam ne moom moo programmé woon noona, moo bëggee woon noona. Nga xamit ne xam-xam ba yell ca moom te mooy xam lépp, dara umput ko, réerewut dara, nga saxal ko ci moom. Summa xayaatun topp dund, summa sam'un topp dégg, basar ak gis, summa kalaamun topp wax. Kallat lottu na an huwa lis ko fikarun xalaat ya moom sunu borom. Ba tey da ngay gëm da ngay saxal ne sunu borom bi nga saxalee ak wujud ci moom ba pare, te nga saxaloon xadim saxal baqa, kon da ngay gëm ne kon moom xayyun aji dund la. Kon ginnaaw ba am na jiitu te day sax du fi jóg mukk, kon nag faaw kon saxalaale nga kon ci biir ngëm-ngëm boobu ne moom xayyun aji dund la. Kon xayaatun ak dund da nga koy saxal ci sunu borom, waaye dund ga yàlla ca moom nag bu ko nattale ak dund gi mbindeef di dund. Tuma samoon topp dégg, su ko defee da ngay saxal ci sunu borom ne sunu borom day dégg, innahu huwa samiul basir. Da ngay gëm ne sunu borom day dégg, waaye dégg ga yàlla ca moom bu ko nattaleeg déggu mbindeef. Déggu mbindeef am na fu mu tàmbalee am fu mu yem. Déggu sunu borom nag dégg aw melokaan la ci moom, cig amam, maanaam ak amam mooy ak déggam. Nga xam ne kon amuk sunu borom ni mu wutee ak amuk mbindeef yi, amutub tàmbali amutub yemukaay, déggamit amut limite, amut tàmbalikaay, amut yemukaay. Waaye nag pour noppalu rek da ngay wax ne mooy dégg ga yell ca moom. Niki noonu gis, da ngay gëm ne mooy gis ba yell ca moom, mi ngi gis lépp, mi ngi gis lépp. Wa huwa yudrikul absar. Waxit nga gëm nga saxal ci moom na sunu borom kalaam aw melokaan la wu sax ci moom, te mooy ay wax. Alxuraan ji ay waxam la ak yeneeni wax. Mu daal di koy mottale nag lu am solo ne xel yépp daal dinañ lottu nag ci man koo takk moom sunu borom.
Warax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon nañu ko jéem a xam rek, te buñ ko jéem a xam nu mu saxee ci moom. Daanaka loolu lay junj ci tafakkaru fi maxluqaatihi wala tatafakkaru fi kunhiyati zaatihi. Moom saye boo ngeen xalaat ca la mu bind, te moom it loolu la wax, xalaat leen ci li ma bind, bu ngeen ma bëggee takk man da ngeen may jaar ci li ma bind rek ngeen xalaat loola. Waaw, bu ngeen ma bëggee takk da ngeen di jaar ci li ma bind ngeen xalaat loola. Kon moom daal dinay dàq ci ayaat yooyu xalaat ci jëmmi boppam ja. Boo bëggee xam xuduraam gi mooy lan, iraadatoom gi, ilmoom gi, xayaatoom gi, wujoodam gi, yooyu yëpp soo ko bëggee xam da ngay dem nag xalaat jàngat ca yi mu bind. Am na nu mu koy waxee, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahar la ayatin li ulil albaab. Ok, gis nga ko, daa di digle nag nañ ca xalaat. Waaw, nañ ca xalaat. Am na ay ayat, waaye ulul albaab ñoom nañ ci xalaat. Ñi nga xam ne yor nañ ay xel te mën koo jëfandikoo, nañ xalaat ca bind ga ma ko bind. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Waaw, yatafakkaruun. Léeg-léeg sax danaan awalam yatafakkaru. Aha, xalaat leen ci. Buñ bëggee dem ba xam sunu borom xuduraam gi, xam ko la ci doomu aadama mën a xam, doomu aadama mën na koo jaar ca mbindeefam yi, ca la mu bind, mën na faa jaar ba takk loola. Waaye nag jëmmi sunu borom ji nag moom déedéet, bul xalaat jëm ca loolu. Moo tax sëriñ bi nee na anhu kallat fikar, maanaam xel yi lottu nañ ci mën a takk nag jëmmam jëmmam mooy kan, waaye xel yi mën nañoo jaar ca la mu bind. Joxoñ nañu ko ay yoon ne li ma bind bu ngeen ci jaaree man ngeen a xam kan mooy seen borom. Su ko defee nag am nañ wujud benn, ñaar xadim, ñett baqa, ñeent muxaalif, juróom qaim bi nafsi, juróom benn waaxid, juróom ñaar qudra, juróom ñett iraada, juróom ñeent ilmu, 10 xayaa, 11 samu, 12 basar, 13 kalaam. Kon day mel ne kon dina des juróom ñaar. Mu ne wa kawnuhu ak nekkam moom kon sunu borom da ngay saxal ne alxaadira aji am kàttan la. Ginnaaw ba quduratu aw melokaan la ci woo, aw melokaan la woon ci moom, quduratu kum nekk ci moom, kon da ngay far doon alxaadir, kon aji am kàttan. Bi xudratu saxee ci moom rek la xaadir daa di sax ci moom. Kon su ko defee kon boo gëmee ne kàttan mi ngi ci moom, kon sunu borom da ngay gëm ne kon aji am kàttan la. Muy 13. Wal murida tey aji am nam, tey aji nam mu fekk ci iradatu muy 14. Wala muy 15 laa bëgg a wax, ndax tuddoon naa 13 ba pare. Kon alxaadira muy 14, almurida di 15. Wal aalima di aji xam mu fekk ci ilmu muy 16. Alxayya di aji dund, walan yabiida te du alku, mooy dund gi amut ab yamukaay, mooy du faatu. Wa kawnuhu ak nekkam moom sunu borom as-samia di aji dégg, wal basira tey aji gis mu fekk ci basar, samia fekk ci samu, wal mutakallimu tey aji wax mu fekk ci kalaam. Ruziqtum yàlla na wërsëgaleef leen nuuran ak leer. Su ko defee 20 melokaan yii ci aqida ash'ari nit ku ne war na koo saxal ci sunu borom. Nit ku ne war naa gëm ne 20 melokaan yi dafa sax ci sunu borom. Te 20 ya benn ba mooy wujud, ku am la, ñaareel ba mooy xadim, ñetteel ba mooy baqa, ñeenteel ba mooy muxaalifun li xalqi, juróomeel ba mooy qaimun bi nafsi, juróomeel ba, juróom benneel ba mooy waaxid, juróom ñaareel ba mooy qudra, juróom ñetteel ba mooy iraada, juróom ñeenteel ba mooy xayaa, fukkeel ba mooy samo, 11 ba mooy basar, fukk ak déedéet dama jum de. Kon ba ca jiitu mooy wujud laa bëgg a wax. Wujud mooy benn ba, xadim mooy ñaareel ba, Baqa mooy ñetteel ba, muxaalifun li xalqihi ñeenteel ba, qaimun bi nafsihi juróomeel ba, waaxidun juróom benn, qudra juróom ñaar, iraada juróom ñett, ilmu juróom ñeent, xayaa 10, samu 11, basar 12, kalaam 13, alqaadiru 14, almurid 15, alaalimu 16, alxayu 17, alsami 18, albasir 19, almutakallim 20. Su ko defee 20 melokaan yi jullit bu ne war na koo saxal ci sunu boroom. Su ko defee buñ dellusee ci sunu beneen jotaay incha allah ñu wax safaan yi nag, ndax yi fu ñu saxe seen ay safaan dàqu na. Mënoo boole saxal yi wëlbati ko saxal seeni safaan. Boo gëmee ne melokaan yi sax na ci ñoom rek, kon nag da ngay fas ci sa xolit dàq seen ay safaan ci sunu borom. Melokaan yi bi ñu saxee ci sunu borom, seen ay safaan dañuy daal di dàqu. Bu ko defee nag buñ amaatee beneen jotaay dana ñëw ci safaan yooyu incha allah leeral ko. Nit nag dina koy saxal léeg-léeg di ko dàq, nga xam ne pas-pasam moo koy saxal, ay jëfam di ko dàq. Loolu itam beneen buntu la boo xam ne danañ ko leeralaale buñ ñëwee ca jéem a tudd safaane incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.